Demandé liberté provisoire, genre sans contrainte, sans dara. Nee tuuti actualité boobu.
Waaw, xam nga mbirum Farba dafa nekk loo xamante ni boobu ba léegi ñu ngi ciy wax. Ndax biñ ciy wax kat ay la yéwén. Njortoon nañ ni état bu Sénégal, li tax ñuy topp Farba, bugguñu leen lu dul maanaam téye ko ci kaso bi, waaye amuñu dara lu dëgër loo xamante ni war nañ ko toppee.
Loolu leer na.
Tey su fekkente ne nee nañ diggante Farba Ngom ak Tahirou Sarr, transaction bi li dox seen diggante toll na ci 125 milliards. Ci li ñu dégg ci ni ñu wax, Farba, Tahirou Sarr ci jëmmi boppam sax daf leen corriger ne du 125 milliards, c'est 236 milliards. Te état bi nga xamante ne moom mu ngi toppee Tahirou, diggante Tahirou ak Farba 125 milliards. Mu ngi yoreel Farba, mu ngi yoreel Tahirou lu toll ci 600 milliards. Maanaam ki nga xamante ne moom lañ wax ne moom moo tax ñu téye Farba. Ci liñ wax ñu ne blanchir na ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom. Donc Farba Ngom tey warul woon fanaanaat fële nga xamante ni moom mooy ca kaso ba.
Logiquement.
Logiquement. Mu nekk mu fàttali nag liñ doon wax ci acharnement bi nga xamante ni moom la ñuy def ci Sénégalais yi. Ñun amuñu problème mu def reddition des comptes. Maanaam amuñu problème ku sàcc alalu réew mi, ñu wuñaar sa loxo nga génnee ko. Mais pendant qu'un ministre de la République taxaw avoué ne moom dafa def détournement d'objectif. Un ministre de la République ba tey mu ngi ci li nga xamante ne moom mooy gouvernement jub jubal jubanti boobu ñuy wax. Ñi nga xamante ni ñoom la ñu topp ci kaso bi pendant plus de 9 mois. Ba léegi nii ñoom ñëpp sans exception amul kenn ci ñoom koo xamante ni maanaam génnee nañ traçabilité wala ñu génnee ay preuves yu war ne li ñu ko doon toppee kat am na lu tuuti sax lu ci nduru dëgg. Ñi fi jaar ñëpp. Mansour Faye bi mu ñëwee ci kaso bi, gis nañ fi ba gis fi ay député yoo xamante ne dem nañ sax ba bind ay publication mu leer na ñi wax nañ ne Mansour Faye lii la def ak lii. Ñu génn ñu blanchir ko. Kii nu mu tuddati, comment il s'appelle encore, Lat Diop. Boobu ba léegi ñu ngi ko téye ci kaso bi. Amul lenn loo xamante ni début de preuve la bu génnee teg ko ci taabal bi. Mbir mi nag jaaxal ma tournure bi mu jël nii, parce que su fekkente ne Ousmane Sonko lañ doon gis muy wax ne dañu war a képp koo xamante ne dafa sàcc alalu réew mi, dañ ko war a jàpp tëj ko, ñuy jàpp ancien régime bi benn par benn di tëj ci kaso bi. Ñu jàpp ne voilà, ñu jàpp ne ñii nii ay sàcc lañ yu mag. Ñu toog 9 mois après, 10 mois après, Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam génnaat taxaw ne jàpp nit 9 mois ci kaso bi instruction te amuloon lenn lu ko jàppee dafay nduru acharnement.
Moo ko wax de.
Même pas une semaine, même pas 2 semaines, maanaam dossier yëpp am développement. Dossier yëpp am développement. Ñu déglu ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom dans le fond du dossier. Ñun ñëpp ñu constaté ne Farba dossier bi lañ doon njort, maanaam loolu moo am. Amul maanaam bëgg koo toroxal wala bëgg koo téye ci kaso bi kese moom moo taxoon ñu jàpp ko. Ndaxte bu dul woon loolu, ay la yoon nit ki xaalis nga koy toppee. Nga jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Mu feebar, mais bu dee dootu la fay.
Voilà, tey bu dee xaalis kese moo tax a jóg.
Waaw.
Amoo intérêt bu dee ci kaso bi.
Joxe na caution.
Waaw.
Joxe na caution nga bañ. Nga téye ko, ñu def ay expertise, ay contre expertise ne kii warul fanaan ci kaso bi.
Te moom ay contre expertise yooyu moom ñoom moom juge bi.
Juge bi moo ko demandé.
Moo ko demandé.
Nga téye ko ci kaso bi.
Oui.
Joxe na caution, nga ne bëggoo caution bi. Joxe na ay garantie parce que dafa feebar, nga ne faale woo loolu. Léegi nag nga déglu ko dans le fond du dossier, bëgg koo takkal bracelet, te xam nga ne mooy li nga koy déglu nii maanaam setal nañ ko moom set wecc. Loolu nag daf may fàttali maanaam mooy li ma wax keroog. Farba su ñu demee ba bi ma xamee ni ñii bu ñu amee bu ñu jëlee nguur gi, Farba dina nekk ci ay jafe-jafe. Mooy bu ñu demee ba naan ay simple géwélu Macky Sall warul am lu toll nii ci alal. Te ba Farba di ñoom xaw nañ ko doon wax. Te ba Farba di liggéey boobu ñoom ñu ngi jàng. Farba bu ñu am ay oto, ay immeuble, ay boobu ñoom ñu ngi jàng. Farba ci jëmi boppam taxaw na wax ne Ousmane Sonko kër gu mos a jaay, maanaam moom Farba moom moo joxe xaalis pour ñu jënd ko. Xam nga loolu Farba wax na ko. Kon Farba yaa gën a am xaalis. Léegi nag teg bët bi ñu teg bët Farba moo taxoon à chaque fois ñu doon teg bët alalam, naan ko simple géwél la, warul mën a am lii, warul mën a am lee. Moo tax bi mu ñëwee moom lañ moom bokk na ci njëkk ciblé, jàpp ko tëj ko ci kaso bi.
Ma doon wax ne régime bi, li ñuy def nii, maanaam dafa mel ni soxlawuñu xaalis. Xam nga, loolu laa doon wax ci jamonoy Karim Wade.
Nee na insister foofu, dafa ñoom du xaalis lañu soxla.
Non, du dafa mel ni du xaalis lañ soxla. Parce que man loolu laa doon wax ci affaire Karim Meïssa Wade bi biñ créé CREI yi teg ko. Ma ne leen CREI yi, mécanisme beeg ak ni mu doxee yëpp, ñun ñëpp wax nañ ci instrument la boo xamante ni c'est antidémocratique. Bokkul ci li nga xamante ni moom mooy état de droit. Respecté wul li nga xamante ni moom mooy état de droit. Waaye bu fekkente ne alalu réew mi la ñu soxla, on n'a pas besoin de mettre Karim Wade en prison par exemple, tëj ko fa, fàtte ko fa, ba pare war ko génnee, exiler ko. Xaalis lañ soxla, lañ dem wëri xaalis bi. Bu fekkente ne am nañ ay preuve ne ma diw moo sàcc, mais ñu jàpp ko, mu joxe caution. Yow xaalis ngay wër, joxe na caution. Mais bàyyi ko mu dem ñibbi.
Logique.
En attendant ngay def say instruction.
Bu dee xaalis nga soxla.
Bu dee xaalis kese nga soxla. Waaye bu fekkente ne humilier ko moom moo tax nag, ay la yéwén da nga koy téye ci kaso bi, lu mu indi yow doo faale loolu noonu. Donc c'était une volonté manifeste d'humilier ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Et loolu c'est pas bon, parce que loolu dafay wàññi ñoom seen doole, di yokk doole ñeneen ñi.
Absolument.
Parce que nit ñi toog di seetaan, majeure partie yi nga xamante ni man sama yaay par exemple su voté les Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, c'est parce que dafa ne Macky Sall mi leen accusé terroriste. Macky Sall moo accusé gars yi ne ñoom ay terroriste lañ. Mu jël leen ñoom ñëpp tëj ci kaso bi. Ñu xëy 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 xëy, Macky Sall ne leen génn leen, defu leen dara. Mu ne kon ñii dañ leen doon tooñ. Ñu bari ñu voté Pastef. Loolu lañ, looloo tax ñu voté Pastef. Sénégalais moo bëgg di sot. Léegi yow su fekkente ne yow dañ la doon tooñ, ñu lay sotal, di la sotal ba nga ñëw au pouvoir, fexeel ba pratique yi nga xamante ni moom la ñooñu doon def, yow bul ko def.
Dëgg la.
Bañ nit ki lool, wala boog àndul ak yow, bu mu tax nga jalgati li nga xamante ni moom mooy état de droit. Te maanaam lii xew ci Farba Ngom bi nii, maanaam organisation internationale yi xeex ci wàllum état de droit ak liberté ak yi ni mel, c'est-à-dire bés dina ñëw dinañ épingler Sénégal ci li ni mel.
Si mënut a ñàkk.
Parce que dañ naan gis nañ Farba Ngom, sa situation. Ñu gis ne am na ay expertise yu bari, du benn, du ñaar, du ñett, yoo xamante ni def nañ ko ne kii mënul nekk ci kaso bi. Ñu téye ko ci kaso bi ba tey. Ñuy wër pendant plus de 9 mois, gisuñu dara loo xamante ni moo tax ñu war ko mën a téye ci kaso bi. Ba santeem gën a dégradé wu à ce point. Dañ naan lii traitement dégradant et inhumain la.
Inhumain.
Man de loolu laa ko jàppee.
Man mais loolu la.
Donc Le ministre de la justice waxoon ay jamono, mooy ministre de la justice bi fi nekkoon.
y a pas d'autre chose. Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne daf ne woon, maanaam kiiwul, c'est pas intéressant nga jël patam patamee benn dossier, jël nit ki yóbbu ci kaso bi. Après nga dem devant le juge, juge bi jël ko génnee ko parce que dossier bi ni nga ko monté baaxul, wala amuloo benn élément de preuve. Jarul ñu koy yàkkamti. Alalu réew mi la. Alalu réew mi nag, su fekkee da nga koy topp benn par benn, jarta yàkkamti.
Déedéet.
Topp ko ba mu ba mu ba mu ba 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 maanaam benn dërëm, ba fu mu mën a dugg nga mën ko génne. Ni ñu toppee dossier FONGIP bi tey.
Ba mu sës.
Ba mu sës, bañ ciy woo Adama Fall, di ci woo ñeneen ñoo xamante ni yëngoo, mais mën nañ topp dossier kenn ku ci nekk nga xamante ni yoroon nga alalu réew mi.
Waaw.
Di ko topp ba keroog ñuy gis ay preuves.
Parallélisme des formes, waaw.
Ñu respecter parallélisme des formes. Donc moi je pense que yàkkamti bi daf leen di yàqal lu bare bare bari. Et Pastef nag dañoo waroon yeewu ci wàllum justice, parce qu'ils ont été victimes, nee nañu, de la justice de Macky Sall. Justice su Macky Sall lañ ko tuddee. De 2014 à nos jours, dañ doon wax ne Macky Sall ak da doon utiliser justice pour di leen persécuter. Macky, ñoom li ñu doon wax, dañ doon wax ne Macky Sall a utilisé la justice pour mettre à côté Karim Meïssa Wade. Il a utilisé la justice pour mettre à côté ki nga xamante ni moom mooy Khalifa Sall. Il a utilisé la justice pour mettre à côté Ousmane Sonko, persécuter leen. Léegi ñoom bu fekkee ne dund nañ loolu, ñu ko doon xeex, bu ñu ñëwee war nañoo fexe première rupture bi am, mu nekk ci wàllum justice bi. Dafa am lu important loo xam ne président de la République daf ko wax ñaari yoon.
Muy lan?
Muy dooley procureur de la République. Xam nga président daf ne président de la République dafa bëri doole. Te doole bi danañu ko wàññi ci ay prérogatives am, jox premier ministre. Boobu ba léegi maanaam mel na ni ku ko fàtte. Amul benn décret bu mu jël ay prérogatives am moom jox premier ministre. Beneen bi mu ne procureur dafa am doole. Bi ñu defee assise de la justice, mu am ci conclusion bi loo xam ne daf cee génn, mu nekk suñu combat de tous les jours ñun, muy juge des libertés et de détention.
Parce que jàpp nañ ne Sénégal bu amee juge de liberté et de détention, dinañu tolluwaat feneen fii ci wàllum yoon. Maanaam dinañu acter définitivement l'indépendance de la justice. Parce que loolu noonu moom mooy ciseau bi dagg le cordon ombilical entre l'exécutif et la justice.
Mais nag neen tuuti, pourquoi loolu foog ma laaj la, relancer la ko, mooy dañu gis ne politicien bu fi ñëw bu nekkee ci opposition dina.